Ndeysaan, mi ngi noonu, cinquième combat de la soirée bi moo nekk noonu ci biir géew bi, war a dox ci diggante Poutine bu Yëmbal ak Zene bu Ndaw. Zene bu Ndaw ak Poutine Yëmbal ñoo nekk noonu ci biir géew bi, ñoo war a bëre li nga xam ne mooy cinquième combat de la soirée. Tey Jàmbaar Production moo ñu fi woo. Grand combat bi Tapha Tine la, mi ngi noonu di génn mook Franc. Ndeysaan, tëggkat mi war kaa tëggal mu tuus. Waa présentation bi moo nekk noonu. Mi ngi noonu présentation bi. Ba léegi présentation bi moo nekk noonu. Ndeysaan, mi ngi noonu. Waaye Franc dugg na noonu ci biir géew bi. Mi ngi noonu présentation Poutine ak Zene bu Ndaw, cinquième combat de la soirée ndeysaan. Waaye Kësu Mor Fall ngi noonu bu écurie Yeumbeul Marin, moo toogal siège ki nga xam ne moom mooy Poutine bu Yëmbal. Waaye Kësu Assane Rassa moo toogal siège ki nga xam ne moom mooy Zene bu Ndaw. Loolu moo nekk li nga xam ne mooy cinquième combat de la soirée ndeysaan. Waaye Tapha Tine moo war a tuus. Mi ngi noonu présentation bi. Poutine mi ngi noonu, Poutine bu Yëmbal ndeysaan. Poutine bu Yëmbal moo nekk noonu. Xale baa ngi noonu, yàlla daaw la ñëw def 4 combats 4 victoires, bii nekk cinquième combat am. Ndeysaan, jëlal ma loolu. Poutine ngi noonu, ñuy xool ba xam ni naag neenul. Poutine bu Yëmbal moo nekk noonu. Waaye Zene bu Ndaw ma nga ne la tamit, ñu war a xool ba xam ni naag neenul. Ndeysaan, jëlal loolu. Waaye Tapha Tine moo war a tuus. Waaye nag man combat bi lay jël. Ndeysaan, mi ngi noonu cinquième combat bi. Ndiaga Essar.
Souleymane sunu xalaat TV.
Waaw, maa la ko wax. Jëlal ma Poutine ngi noonu. Serina Kosu Mor Fall ngi noonu di joxe ay conseils yu mujj. Ndeysaan, mi ngi noonu. Cinquième combat de la soirée. Poutine bu Yëmbal ak Zene bu Ndaw la. Jëlal ma Poutine, waaw waaw, jëlal ma xale bi, jëlal ma Poutine, waaw waaw.
Bare na waaye jëlal ma Sene bu ndaw, jëlal ma Sene bu ndaw moom tamit. Waaw, jëlal ma Sene bu ndaw. Daje nañu ñoom ñaar, waaye Franc Ndiago rek moo war a gaaw génn géew bi, moo tax combat bi mënagul commencé. Ndeysaan, mi ngi noonu, cinquième combat de la soirée moo nekk noonu ci biir géew bi. Franc mooy waaj a tuus après ginnaaw bu Tapha Tine tuusee ba pare, waaye li ngi noonu ci biir géew bi. Combat bi dox si diggante Poutine ak ki nga xam ne moom mooy Sene bu ndaw, ñoom ñoo nekk ci biir géew bi. Bii nag mooy cinquième combat de la soirée. Lan moo xew? Ndeysaan, mi ngi noonu, cinquième combat de la soirée.
Waaw, cinquième combat de la soirée ngeen noonu ci biir géew bi. Poutine bu Yëmbal face à Sene bu Ndaw. Poutine bu Yëmbal face à Sene bu Ndaw.
Poutine daaw bokk na ci révélation yi.
Ndeysaan, waaw, quatre combats, quatre victoires, Poutine bu Yëmbal. Mais Sene bu Ndaw moom tam mi ngi woon ci cinq combats, cinq victoires, ren lay soog a daanu. Mi ngi soog a daanu moom mi di Sene bu Ndaw.
Boy Ndiaye.
Moo diggante ak Boy Ndiaye. Ndeysaan, mi ngi noonu. Sene bu Ndaw face à Poutine. Sene bu Ndaw face à Poutine bu Yëmbal. Sene bu Ndaw mi ngi jógee écurie école de Père Diaw la jógee, ndeysaan, coach Assane Rassa moo ko togal 16. Poutine mi ngi jógee écurie Yëmbal Marin, coach Mor Fall moo ko togal 16. Attention, doolal ma door, attention, door mu daanu xëj na ca. Attention, doolal ma door, door mu daanu xëj na ca. Poutine, Sene bu Ndaw, attention, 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 jël na ko bu dal. Poutine jël na ko bu dal. Daje nañu. Sene bu Ndaw, Sene bu Ndaw, Poutine, attention, Poutine mi ngi door, mi ngi door. Sene fayu na, Sene fayu na. Sene bu Ndaw face à Poutine. Le derby Yëmbal Grand Yoff, le derby Yëmbal Grand Yoff ngay am noonu. Sene bu Ndaw face à Poutine, Sene bu Ndaw face à Poutine. Poutine soxla na ko. Sene, attention, remplacé na ko. Waaw, ñoo nga ca. Sene bu Ndaw, Sene bu Ndaw, Sene bu Ndaw daan na ko, Sene bu Ndaw daan na ko, Sene bu Ndaw daan na Poutine, Sene bu Ndaw daan na ko. Première défaite de Poutine bu Yëmbal mi ngi noonu, infligé par Sene bu Ndaw, écurie Grand Yoff, école Père Diaw bu Grand Yoff. Jël ko Assane Rasta, dem na jëli poulain Sene bu Ndaw, bëri na bëri bi daan na jël bu rëy. Sene bu Ndaw daan na Poutine, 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 jël bu rëy, jël bu leer, jël bu amul benn werante. Mi ngi noonu, cinquième combat de la soirée, cinquième vainqueur de la soirée, Sene bu Ndaw, écurie école Père Diaw, daan na jël bu rëy kii di Poutine bu Yëmbal.
Ndeysaan, mi ngi noonu, première défaite de Poutine bu Yëmbal, ndeysaan. Waaye sant Yàlla, ndeysaan, 4 combats, 4 victoires la defoon. Cinquième combat mu ñëw ñàkk. Waaye Sene tamit, ndeysaan, combat bi fi mujjul dafa ñàkkoon digganteeg mook Boy Ndiaye. Lamb rek moo demee noonu, daan nag ba daanu, ndeysaan. Poutine a ngi noonu di jégalu ay supporteram, xale baa ngi noonu di jégalu ay supporteram, ndeysaan. Su Mor Fall a ngi noonu, moo ko indi.